Bu ñu jàppee Kocc, ñu ne mbaa duñu weer, xam naa daal moom dinañu lenn mën naa ko garantie, dina ko def, mooy du wax, maanaam dinañu épargne ci lii. Yow après ñu gis ne yow mi ñuy jàpp ak benn waaye homme politique, yéen da ngeen am benn genre connaissance foofu. Je rappelle aussi, terewul nit may xaalis. Man nit su ma ñaanee xaalis, mën naa ko may su yor na. Mu ñaan ma ko, may ko. Ñu jàpp ko police, ñu gis traçabilité woy man waajoo ñu jàpp police ak Cuun jokkoo nañ parce que Cuun may na ko 20 000. Alors su dee man bu ma xëy may 20 000, daf maa ñaan ma may ko, mais buñ ko jàppee, même bu dee criminel, man samay nekku ci. Samay nekku ci parce que man mayuma ko en tant que criminel, mayuma ko pour mu def crime, dama ko may parce que action sociale la, daf maa ñaan ma may ko, ma mën ko, ma may ko. Mais bu dee dama koy may wala ma ñaan ko, ma wax ma dama ñaanee ba ma may, damay paas dem Touba rey nit su ma ko loolu nag, su boobaa nag damay bokk Ci biir laa bokk nag, complice la.
Complice.
Léegi si c'est pas le cas, kooku vraiment mënoo ko topp. Maintenant bu ñu gisee traçabilité ba, dañu xool lu muy dox, est-ce que du réseau, est-ce que laale woo ci wala da ngaa may.
Mais dem ba Avocat kooku di wax ak moom naan ko génnal dëkk bi ak jaaral ni.
Di wax Génnal dëkk Léegi moom mu waroon jaar suuf si, mu dem aéroport, fekk yow fàtte nga ne am nga avis de recherche et d'interpellation, da nga ñëw ne jàpp la, dugal ci fourgonnette bi.
bi un peu.
Léegi nag yooyu mu am. Léegi nag Kocc, lenn moo am, mooy gis nga teel a nangu da lay noppal. Nga justice boo xamee ne da ngaa juum, da ngay coopérer, loolu moo la siy génnee. Soo coopérer, da ngay perdre sa temps, tardel leen ba pare, yow doo ci génn.